Maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar ci àjjuma ji, di rafetlu ni ngeen di àndee ak rajo Futurs Médias fu ngeen mën di nekk nag, ci kër yi, ci bureau yi, ci mbedd mi, ci fépp daal ngeen di ànd ak RFM di teewlu émission Xalaas ci rajo Futurs Médias, di suñu journal fait divers. Mbégte mu yaatu la ci ñoon. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaanal ñëpp ñu am jàmm, am wér. Nuyu sama waa ji passe partout, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Nuyu la Ndiaye, ziar la bu baax, nuyu auditeurs yi ak internautes yi, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom tamit.
Ñu nuyu partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, di leen jaajëfal bu baax a baax, boutique lunette bu mucc ayib bi, spécialiste yi ci wàllu lunette fii ci Sénégal, ñi nga xamante ne ji ñoo tax ba sénégalais yi amatuñu problème mu lunette yu baax wala lunette yu garantie, wala ñu bëgg ay lunette mu cher lool ba duñ ko mën a jënd. Ñi ko fi jële di waa Optique Vision Plus Sénégal, nekk fépp ci réew mi. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne bu ngeen bëggee ay lunettes, moo xam ordonnance ngeen yor wala ngeen bëgg ay lunettes nii nii yoo xam ne ay lunettes fashion lañ leen di woowee, bu ngeen fa demee am ngeen réduction bu leen di xaar. Li ci des nag barewutul, ndax ci janvier bi ci lay jeex. Réduction yu yegg ba ci 40%. Ñu gërëm Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, champion yi ci wàllu tuyauterie, wàllu plomberie ak ay moto pompe. Boo ci bëggee yu baax, gën te garantie, yomb teg ci, da ngay dem ca CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy tabax, moo xam particulier wala industrie, industriel yi, kon ñu soxla ay matériel sanitaire, ay matériel salle de bain, marque yi gën ci àdduna ñoo leen représenté fii ci réew mi, ñoom waa CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Showroom bi nga xamante ne ji nag mooy bu mag bi, boo fa demee da nga fa gis ay innovation, ay modèle, ay matériel de dernière génération. Mi ngi ci VDN bi, dend ak Goodred, en face immeuble Hyundai. Mais yamuñu foofu, ndax ñoom Comptoir commercial de plomberie du Sénégal bari nañu ay place fii ci Dakar. Bu ngeen demee ci ccps.sn, www.ccps.sn, di ngeen fa gis fi seen place yi nekk, bagages yi ñu yor ak lépp lu ngeen soxla ci ay information. Ñu jeexale ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, di partenaire ci Xalaas mais également di partenaire réew mi, ndax gamme bu am solo bi nga xam ne moom la ñu indil waa Sénégal. Boo nee établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, xel dafay dem ci gamme vite fait bi. Gamme la bu complète, baax te bëri njëriñ. Loo soxla rek mi ngi ci gamme bi. Sa yaram di metti, nga soxla frotté bu baax, mi ngi ci gamme bi. Nga tëdd ay weñ sonal la, wala ay mbóot, wala ay yoo, am nañu ci gamme bi pompe wala cuuraay bu ci aay. Am nañu également cuuraay bu neex lool boo xamante ne ji ngir kër yi la. Yamuñu foofu, ndax crème épilatoire, crème main wala crème pied, ñoom andi nañu ko nag ci anam bi gën. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère di leen remercier. Ay ca paas, ñu jublu ci Xalaas yi.
L'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps.
Amiin.
Ak Yàlla. Ndiaye.
Waaw.
Dafa am benn waay, agent de recouvrement la. Naan ci ñiy def transfert d'argent lay liggéeyee. Démb dafa yoroon moto, def ci xaalis bu takku, oddoo saagam, def ci xaalis bu bari, ndekete tëjul saag bi bu baax.
Te mi ngi woon ci moto bi.
Waaw, xaalis bu bëri nag moo wadd ci tali bi, 8 millions. Takk bu 5 millions ak bu 3 millions. Diggante ci VDN bi ak relais fii ci avenue Cheikh Anta Diop fa la wadd. Ku ko gis daal na nga ko dimbali, ndax xaalis bi moomu ko, agent de recouvrement la. Nga woo ko ci 77 366 67 19 wala 77 843 12 36. Waaw, 8 millions daal, takk bu 5 millions ak takk bu 3 millions.
Mu def ko ci saak bi, ndeke tëjul saak bi bu baax.
Waaw, yor moto, mi ngi yor benn moto Tmax.
Boo demee sax tëjul nañ saak bi, dañ koy jéem a tëjji mu mooy. Te moom yëgu ko, parce que xaalis bu mel noonu, nit bu ko defee ci saak, leer mooy dana ko tëj bu baax.
loolu yëpp Du saag.
Bala muy da ko waroon def ci kanam, waru ko woon boot.
Wala mu dugg ko ci maalu kii bi.
Wala somme bu mel noonu sax boo ko yoree da ngay jël oto. 8 millions.
Nañ ko dimbali daal.
Ah, kii buñ ko dimbalewul dana doy waar de.
Waaw, dina doy waar lool.
Nga ne fu mu ko réeral, fu mu ko waddal?
Diggante VDN bi ak relais mooy.
Mais xamul exactement fan la wadd.
Waaw, xam naa daal diggante boobu la moom.
Waaw, relais mooy côté fi ñuy mayee deret.
Waaw, côté centre transfusion, voilà, waaw. Xam naa sax war naa fa dem.
Nañ ko dimbale bu baax.
Ndiaye, ñetti mool yi, ñetti mool yi. Cheikh Anta waxoon na ma seen tur, Mor Fall. Mor Fall, Souley Sonko ak Bakary Diouf dañoo réer. Dañoo réer, ñu ngi yor benn gaal bu bula depuis le 20 janvier ba léegi, seeni mbokk xamuñu ci lu ñu ne.
Ci géej gi la ñu réer.
Waaw.
En fait géej lañ demoon quoi.
Boori Gambie, waaw.
Mais gisuñu leen.
Ba léegi nii.
Kan ak kan la, kan la?
Mor Fall, Souley Sonko ak Bakary Diouf. Ñi nga dëkk nag région de Thiès, ci benn dëkk bu ñuy wax Touba Peku.
Ndeysaan.
Waaw, Dem bu leen a dimbali daal, ku ci am information rek nga wooñ ci 77 150 17 17.
Jërëjëf Aliou Ba, maa ngi lay gërëm bu baax. Yacine ci digital bi. Waaw, li baax na ci ñu lay gis nag. Xam nga bu la Yàlla bindee nenn ni ay faral di toog fu leer.
Ko moom wax ji man.
Déedéet, non.
Ah ok.
Yow kay nëbbatu.
Paas bëggul lëndëm. Njaay.
Waaw, paas.
Ñu dem Thiès.
Kees, waaw, ay ca lu fa xew?
Meurtre encore.
Mais diggante Kees ak Mbour tàng na temps yi torop.
Mbour de ña ngay rey, ña ngay rëcc prison yi, ña ngay sulli néew yi. Mbour ñi ngi rey, ñi ngi évadé, ñi ngi sulli néew.
Mais bi yi sulli néew, ci information yi ñu mujjee jot, femme bi nga xam ne moom la ñu ne dafa génnee ci armeer yi, ñu gis ko mu yor benn siwo boo xam ne benn xale moo ci nekk, niwu benn xale, ñu baal ma ci waxin bi, boo xamante ne ñaari loxo yi nekku ca. Mu doon jéem a dem ci plage bu golf, doon ko jéem a kii. Moom femme bi, ay mbokkam nee nañu àndul ak xelam, maanaam wérul. Waaw. Am na 70 ans. Mbokk yi nee nañu moom mi ngi dëkk Joal. Mbokk yi nee nañu bi mu defee li muy def ba police jàpp ko, ci la ñuy soog a xam sax ne mi ngi Mbuur. Waaw. Biñ ko jàppee yóbbu ko bi ko waa police bu Mbuur jàppee, ñi ko jàpp ñoom seen commissariat amuñu fa cellule pour femme.
Waaw, mooy bu police bu jàmm gën, yaakaar naa xam central.
Waaw.
Bu ñaari police fa nekk.
Waaw, je pense bu jàmm ga bu central ñoo ko jàpp. Amuñu cellule pour jigéen. Ñu yóbbu ko jàmm gën. Démb nag ay boori 17 heures la ñu ko jëlee foofa, yóbbu indi ko pour auditionner ko. Mais maanaam ci waxam rek la ñu xamee ne kii wérul, parce que nee nañu ci li ñu wax. Ñu ko laajee lii nga yor foo ko jëlee ak looj doon def, dane sama doom la. Donc wérul ci li ñu waxagum nag. Te it ay mbokkam nee nañu ñàkk wér googu sax am na médecin yu ko attesté. Donc comme affaire bi dafa génnoon, nit ñi yéemu ci, xamuñu lan moo ko waral, kan moo mën a dem ci armée di fa sulli benn xale di ko def ci siwo di yooyu yëpp, affaire bi jaaxal leen. Mais liñ ci jàpp ga mooy femme bi ko def, c'est une dame de 70 ans su ma juumul. Nee na ñu àndul ak xelam, te feebaru xel bi ko dal daanaka 20 ans, 20 at mi ngi nii muy wéy ak moom.
Néew moo du dëgg de, waaye Njaay, feebar 20 ans, gàddu essence, gàddu liir, fas yéene taal, kooku ay preuve la doon effacé.
Déedéet, mën naa bañ a nekk loolu. Da nga xamul nit am na rab yoo xam ne bu la jàppee, yim lay defloo, même boo wérul, yim lay defloo, bu ko nit xoolee naan kii doful dara junn, fekk rab yi ñoo lay defloo.
Waaw.
Néew ma li nga amul de. Mais nañ ñu dimbale xóotal ci enquête bi rek.
Ak xale bi kan la?
Ak xale bi kan la? Moom nag nee na doomam la. Xam nga loolu moom. Ñu dem feneen.
Yaa tamit 70 ans tamit xale bu am 2 ans nga ne doom sa doom la aussi tamit. Ah.
Non, wér moom defu ko.
Léegi dañuy dem déglu Cheikh Anta Diop. Kii tamit seen biir kër lañ ko reyee moom.
Biir Thiès.
Waaw, seen biir kër ca Daaru Salaam.
Ñu déglu.
Déglu.
Anta Malick Niang, dëkk Daaru Salaam. Mbir mi man wàcc naa fekk xale yi toog ci buntu kër gi, mu toog yor téere di jàng ba heure bi jot, man leen dem leen duggi arab ba heure bi jot na, ñu dem duggi. Bi ñu jàngee ba 5 heures jot, niñ daan def dañuy dugg di coowaloo xale yi di ñëw. Bu ñu ñëwee ak seeni moroom yi ñi dëkk lew na, bu ñu ñëwee jàpp tànk ndox jàpp fii julli, waa lew na yi ñibbi, ñoom ñu toogaay seen biir kër. Bu heure dem jàngi xasida répété jotee si talami, ñu dem jàngi xasida répété. Koñ bi yëpp mën nañoo seere suñu kër gi, duñu doxi, duñu dem fenn. Ñu jàngee alxuraan seen arab ñëw, seen mag yëpp ci daara ji lañu wàccee ba liggéey. Si bu seen mag yi xëyee dem liggéey, ñu dem liggéey. Bu ñu wàccee fekk leen ci kër gi, ñu ni gontaa dem jàngi ñëw. Bu wàcc jotee ñu dugg seen kër, taal seeni rajo, seen kenn ku ne yor nga sa looy jërigloo sa xasaayit. Ba heure bi jot ñu dem si talami répété ji. Defuñu dara, jàngi ñëw ci kër gi. Xale bi gën a ndaw ci kër gi sax bu taxawee fii di fo ba ñu Allah akbar tamit bala ma leen a woo ñu daw dugg. Kenn taxawaalewul fenn, amuñu kenn xaar ma yàlla, xamuñu xeex, xamuñu xuloo.
Dañ koo jam, ki ko jam lan moo tax mu jam?
Ci.
Ki ko jam xoon xaw ma lu tax mu jam ko, ndax nee barki 2 fan la jàng seegul ci daara ji, gëj na ci daara ji lu ma 3 weer, 2 fan la ci jàng seegul. Nee lew na la dëkk de, man xaw ma ko ci xale yi lew na yi, ndax man daawul ñëw ànd ak samay gone di julli si fii. Man daal toog naa julli tàkkusaan ba pare di leen déglu ñuy ñëw, gone yu ndaw yi ñëw nañ, ma ne jox ma añ bi ma añ, ma jël kuddu di tibb, kii ñëw ni ma yaay jam nañ diw, ma tëb dajeeg moom fii mu miir daanu. Waaw, daa di dee. Man leen dee na, ñu ma deewul, man leen ñàkk nañu, dee na. Lii dong laa ci xam, du leneen lu ma ci xam. Bàyyi laat ñang la 15 at jëm 16 ko faat. Ah, man de dégg naa ci nit ñi ñu naan am na 15 at ak xaw ma, waaye man xaw ma ko, Yàlla xam na ne xaw ma xale bi.
Mos nañ ko xam ci koñ bi.
Dëkku ci koñ bi, nee nañ lew na la dëkk. Ah, ñun nag ginnaaw ñàkk nañ te ñàkk nañ, Yàllaa ñu xañ. Ah, daa jaamu ji woon Yàlla, jàng Alxuraan, ñu ñëw boom ko nii. Nan jàpp ci Yàlla rek, muñ nag te xam ne lii la ñu Yàlla nattoo teg ñu ko, ñu nangu dogal bi nag kese, dañuy nangu dogal bi kese. Dogal suñu borom egsi nag suñu kaw, dañ ko nangu.
Ñu koy waajal pour yóbbu.
Waaw, léegi ay baayam ak i nijaayam dem nañ hôpital régional. Léegi buñ ca jotee ñu daal koy jébbal suñu borom rek, fañ jébbal ay maam ak i baayam. Ah, Sénégal war nañ cee waxaat de, boom bi bari na de, ñàkk yar gi bari na, ndax da nga yar sa doom fa nga ko war a yare, jàngal ko fa nga ko war a jàngal, teg ko ci yoon mu xam yoon woowu. Ku yarul doomam ca àll ba ñëw bayangal doomam, ñëw faagaagal sa doom ci lu dul dara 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 dara, du mujj fenn. Boo amee loxo bu gudd 2 weer ñu bàyyiwaat la ngay balangal. Kooko nag ñàkk njabootam te yar ci njabootam ci siraatal mustaxim. Xale yu doxiwuñ, waxiwuñu, demuñu fenn. Seen ëtt bii ku leen xam ci ëtt bi nga leen xamee. Bu timis jotee, bu ñu xasee toog, kenn dootul génnaat, du mag du ndaw. Kër gi moom koñ bi yépp mën nañoo seere ni loolu la baaxoo. Daaru Salaam dend ak armeeli silmang yi, suñu kër ak armeeli ñoo jëlloo. Lii dong daal moo lay wax, keneen mun la cee wax lenn lu dul lii. Xale yi daw ni ma ñëw daa jam nañu diw, ma jóg dajeeg moom mu daanu samay loxo. Man leen dee na, ñu ni ma deewu lii, man leen woon leen ma sa ñoom nijaay, ñëpp ñëw ak waa koñ bi ak bokk yeeg dëkkandoo yi. Ah, léegi yóbbu nañ ko. Ah, eggul hôpital, dee na. Man leen man fii la dee woon, jeex na, kenn mënoon lu cee wax leneen, du ndayam du baayam.
Dañ koo jam mu fëx daw.
Dañ koo jam mu daw di ñëw, xale yi ni ma yaay jam nañ diw, ma daw dajeeg moom fii di ko atawu, mu miir daanu sama daanu. Man leen dee na, ñu ni ma deewul. Ma tourné ne ana ki ko jam, ñu ni ma ma nga nee. Ma téye ko, ñu nangoo ko ci man, dugal ko fee ni nañ xaar police. Waaw, lii dong la.
Police ñëw na de.
Police ñëw na ba jël si ko.
Dégg nga Mohamed.
Li metti na de.
Trop sa biir kër.
Li metti na de.
Man ko sa biir kër.
Mais nag soxna si doon wax, maa ngi dégg ci kàddoom ku gëm Yàlla. Lu raar, lu raar ci jamono ji.
Surtout ci même instant bi.
Ma ne ko maa ngi dégg ci moom ku gëm Yàlla. Oustaz, maa ngi dégg ci moom ku gëm Yàlla. Jërëjëf. Doy na waar de.
Trop.
Doy na waar trop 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 trop. Mais gars yi ñu ngi ci enquête, takk der yi ñu ngi ci enquête.
Jàpp nañu booy bi ko def. Daanaka ay moroom lañ, ndax ku ne 10 at, ay 15 at la ñu am.
Ok.
Njaay li ci topp. Faaw ñu enchaîner ko parce que ñii dama leen daan attaqué, mais cette fois dama leen xaw a ñeewant. Suñu ay mbokk sénégalais yoo xam te ña nga nekk fële ca diggante Assamaka ak benn dëkk, en tout cas ci Niger bi la noonu quoi. Dañ leen a rapatrier Algérie. Toll nañ, war nañ toll ci lu mat ay 50 sénégalais. Mais Ndiaye, sonn nañ fa sonn goo xamante ni. Dama lay bàyyi nga déglu.
Ayca.
Algérie lañ nekkoon di liggéey. Wax dëgg Yàlla, doon fa liggéey, alhamdulilah, Yàlla doon ñu fa suturaal nag, di ñu dimbale. Waaye dañoo dem ba benn moment moom, Algérie moom, ku nekk xam na ni ay affaire de papier moom, fin d'année bi day métti, dañuy def rapatriement yi. Waxuma la fin d'année sax, waaye chaque 3 mois dañuy def rapatriement. Te suñuy def rapatriement, xooluñ maanaam dara li nga am wala li say matériel yi nga fa bàyyeeg yooyu. Ñoom ni ñu la jàppee rek noonu lañ lay indee. Ñii dañ leen fekk ci chantier yi ñuy liggéey ak seen tenue, ñu jàpp leen. Ñii dañ leen fekk ñuy dox ci boutique yi, ñu jàpp leen. Te suñ lay jàpp maanaam amul expliqué, dañ lay yóbbu direct prison. Ñun ñii di wax ak yow nii, def nañ plus de 3 semaines ci prison bi di xaar nombre bi mat. Bi ñu jugee foofu, ñu embarqué ñu di ñu yóbbu fële Tamanrasset. Ci diggante boobu rek, ci diggante yóbbu boobu rek, luñ ci dund lu métti amul. Duñ la jox nga lekk, duñ la jox nga naan. Te Tamanrasset ak Alger capitale, maanaam foofu distance kenn xamul nu mu toll. Bi ñu jëlee foofu yóbbu ñu Tamanrasset, ñun dañu egsi rek, naar yi commencé ñoo dóor dóor yu métti ci biir prison bi, di ñu dóor dóor yu méttee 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 méttee, visité ñu, sumi ñu bañ set wicc. Wallahi da ngay gis ay kilifa naar yi dañ leen di simi suñu kanam nii di leen visité. Foo denc xaalis dañ koy loxat, sa téléphone la ñuy njëkk a récupéré moom, dàll, yére su baaxee sax dañ koy jël, sa passeport, papier, tout. Ñun ñu ngi nii yoruñ tous instant bi nii, perte nañ suñu lépp. Te ay borom kër fi nekk, ay njaboot, ay kilifa. Ñi may wax.
Ak yow ne ay pas ñu ngi fi ñoo xamante ne ay Sénégalais la, bàyyi woon seen i soxna, seen i njaboot lépp Sénégal, nekk ci àll bi di góorgóorlu pour dimbali leen. Yàlla ñëw ak ndogalam nag. Waaw, bi ñu jëlee Tamanrasset, dugal ñu ci ay camion yoo xamante ni bii kenn xamul camion lan la, dajale ñu ci ay nationalité yu bëri. Nekkul ñun Sénégalais yi rek lañ jàpp, parce que nationalité yëpp la ñuy jàpp, mais camion boobu ñun ñëpp lañ ci dajale, plus de ay 30, 40 camions. Gars yi dugal ñu si, yóbbu ñu ba Tamanrasset, 15 kilomètres avant Niger, 15 kilomètres avant premier village bu Niger, Assamaka la tudd. Léegi 15 kilomètres yooyu dañ koy dox. Naari suñu egsee foofu, ñoom duñ dugg, dañ lay wàccee rek, yéen ngeen di dox continuer. Am na ñoo xamante ni ci dox bi la ñuy dee, am na ñoo xamante ni bii nii dañuy sax réer, duñ xam sax fan la féetee, parce que OIM bi lañ doon wër. Suñu wàccee rek ñun da ngay dox pour wutali OIM bi, te OIM bi 15 kilomètres la. Waaw, affaire bi métti na méttiwaay boo xamante ne bii ñun mënuñ leen ko expliquer. Su ngeen déggee ni ñuy waxee ni sax, xam ne dañu sës. Depuis mois de octobre, depuis mois de octobre ñu ngi fii nii, kenn xamuñ fan la ñuy taxaw, xamuñ fan la ñuy féetee. Biñ eggee Assamaka rek, li ma leen expliquer yëpp boobu Algérie la ak ci yoon bi, te lu bëri sax mënu ma ko expliquer ci téléphone, parce que méttiwaay na méttiwaay métti boo xamante ne bi ñun mënuñ ko sax expliquer. Biñ egsee Assamaka tak ci loxoy waa OIM lañ dal. Foofu moom fa la méttiwaay bi. Man dañu yaakaaroon ne sax ñun suñu doxee 15 kilomètres ba egsi ci waa OIM, suñuy rongoñ dina fer, mais foofu beneen affaire la tamit. Waaw, métit bi foofu la gën a commencé waa OIM, parce que da nga doon xalaat naan Yàlla naa génn ci loxoy naar yi ba dal ci waa OIM, mais foofu tamit beneen métit mu ñu fa doon xaar. Ndekete affaire bu méttee méttee métti, lekk bi da nga koy rang, toilette da nga koy rang, sedd, gars yi joxuñ ñu mbàjj. 2 semaines, ñun suñu premier bi ñuy soog a egsi rek, def nañ fa 2 semaines yoo xamante ne bi ndox doo ko laal, parce que convoi yi ñuy indi moo bëri, robinet yi ñu fay teg doyul, amoo mbalaan, amoo dara, amoo ko fa. Def nañ fa plus de un mois, ñu ñuy soog a jox basang lañ ñuy jox ak mbàjj boo xamante ni bii nii sangul sax xale. Waaw, ñu siy débrouiller, di ci débrouiller. Def nañ fa plus de foofu noonu un mois aussi, un mois 5 jours def nañ ko foofu noonu. Lekk gi baaxul, naan bi baaxul. Orange Money, su fekkee dañ la yónnee 10 000, 7000 lañ lay jox, 3000 francs lañ ciy dagg, parce que ki lay jox xaalis bi, ki yor Orange Money bi moom, ci connexion am ngay utiliser, ci connexion 1500 la lay dagg. Am na ñuy dagg 2000 francs ci vocal rek, benn vocal rek. Affaire bi métti na méttiwaay boo xamante ni bii kenn xamul fa mu yem.
Pareegul Njaay, parce que dañoo nekk foofu sonn fa. Donc dañuy woo seen mbokk yi pour ñu dimbali ay 10 000 ak 5000. Mais ñoom, pour ñu woo seen mbokk, pour ñu vocal nit, da ngay fay 2000, parce que téléphone jàmbur la ñuy vocalé foofu ca Niger.
Ñoom dañoo sori sax.
Te dañoo sonn. Léegi daf ci am ñoo xam ay clandestin lañu nag, dañ fay jóge woon jaar yoonu suuf pour dem def clandestin.
Dem réewi tubaab yi.
Waaw.
Après ñu takk.
Ñu takk, ñu jàpp leen. Am ñoo xam ne dañ leen fekk seen ay bërëb liggéeykaay ci Algérie, jàpp leen, boole ñëpp indi. Laaj ma luy coow li.
Luy coow li?
Léegi ñoom nee nañu ci li ñu wax, waa OIM ñoo ne leen seen nguur ñoo wooteegul pour ñu rapatrier leen, parce que yeneen nationalité yëpp ñu ngi leen di jël si di leen yóbbu, ba mu des Sénégalais yi.
OIM mooy Organisation internationale de la migration.
Immigration affaire yooyu quoi, waaw.
Ok.
Waaw, ñoom nag moom, ñoom ci li ñuy liggéey, dañuy bëgg immigration di gën a am, bëgguñu mu wàññeeku. Moo tax li ngeen di wax nañ koy téye ak catu kii ñu déglu.
Ayca.
Après ci la gars yi dajaloo nag def benn genre grève foofu noonu. Loolu sax moo ñu dimbale woon sax ba benn instant gars yi jëlee ñu Assamaka. Ñu yaakaar ne suñu jëlee Arlit rek affaire bi day continuer. Ñu ngi ñuy daaj Arlit, ñu ngi def nañ fi un mois aussi. Waaw, def nañ fi un mois et quelque. Instant bi nag suñu situation dafa critique. Fii ñu nekk nii kenn xamul ci lan lañ ne. Sonn nañ wax dëgg Yàlla, te mënuñu yuuxu. Ñu ne xaaral ñu jàllale ko fii, ngeen jàppale ñu jàllale ñu message bi suñu président de la République, parce que ñun nationalité yi ñu bokkal fii yëpp ñu ngi leen di yóbbu, ñu ngi dem, ñëpp ñu ngi dem. À chaque fois dañuy gis directeur bi di ko expliquer, def naan ñu seen président moo wooteegul, parce que ñi ngeen di gis ñuy dem, seen président yi ñoo demandé seen doomu réew pour ñu ñëw. Ñun nag fi nekk ni suñu président la ñuy ñaan ngir Yàlla mu dimbale ñu. Sonn nañu, ay doomu réewam sonn nañ, ay jeunes xale yu ndaw nekkoon seen avenir di dimbale seen waajur, ñu jàpp leen, ñu nekk ci ay situation yu métti, parce que tamit am na ñoo xamante ni bii sax ñu ngi leen di yóbbu suba suba suba. Gars yi am na ñu ñuy yóbbu, te ñooñu wóor na ma ni ñoom biñ leen di jàpp, ñun biñ ñu indee Assamaka, biñ ñuy jàpp, ñooñu xalaatuñu woon sax ne danañ leen jàpp. Egsi nañ fii ñu soog. Métti na trop trop trop. Ñu ñaan waa Sénégal yëpp ngeen jàppale ñu, ñaanal ñu message bi daw, ngeen dimbale ñu daal. Xam ne daal suñu doole rek moo ñu yëkkati woon. Ay jeunes lañ am avenir, ñi ay borom métier yu qualifié rek a fi nekk, macha Allah, mais gisuñ suñu bopp Sénégal, moo tax ñu dem di ko wëri feneen. Mais suñu amoon lu ñu gënal, ñun Sénégal la ñuy toog, parce que dara gënul ngay xëy di jàkkaarloog sa yaay, di jàkkaarloog sa papa, di jàkkaarloog say rakk ak mag, sa famille. Mais fi mu nekk ni ñun loolu yëpp gars yi xañ nañ ñu ko.
Ñu ngi ci àll bi nag, sonn nañ, te fii nii ci dëkk bi amul lu ñu fi dul dund. Dañuy agressé à tout le temps, dañuy agressé guddi ak bëccëg, dañuy ak suñ génnee dox sax doo ko mën. Te fi ñu yóbbu instant bi, campo bi ñuy yóbbu 5 kilomètres la ak ci ville bi. Ñun suñu téléphone ñii nii ñu yor ni, chaque jour dañuy dox 5 kilomètres dem chargé ji ko ñëwaat, te benn téléphone bi ci la gars yëpp di connecté woo. Franchement, sénégalais yi sonn nañ, yeneen nationalité ñu ngi dem suñu kanam, te ñun xamuñ ñun lan la problème bi, ñun fan la, ñun foofu rek moo ñu jaaxal. Ñu bëgg ngeen jàllale leen ñu lii ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi dimbale ñu, ne ko président yëg, ñëpp nañ ko yëg, dimbale ñu ngir Yàlla, jëlee ñu fii indi ñu Sénégal, parce que sonn nañ, parce que xalaatu ñoo dellu Algérie actuellement. Te fi ñu nekk nii mënoo génn dem fenn. Diggante Niger ak Burkina seen frontière bi dafa am problème, parce que gars yi doon risqué di jéem a ñibbi sax, après dañoo am problème ci yoon bi. Président de la République, maa ngi lay ñaan, say doomu réew ñu ngi sonn ci àll bi, ñu ngi sonn baax, gars yi ñu ngi feebar, waa OIM duñ la faj fii, mosoo mënoo fi gis un mois boo xamante ni bii. Alhamdulilah nag, ñun sénégalais Yàlla mu ngi suturaal, mais guinéens yi, maliens yi, mosu un mois bu nekk ñu gis ñaari nit yi ci génn àdduna. Moo tax ñu ñaan suñu président ñu dimbale ñu fii, ñun ñëpp a feebar fii, kenn wéru, ay karang di la mat, ay teeñ lu nekk ñu suñu yaram yi nii, maanaam daal genre prison la.
Nombre bi nekk Assamaka ak nombre bi nekk fii bokkul, parce que Assamaka rek yaakaar naa 26 personnes mu ngi fa. Waaw, fii soo jëlee li fi nekk yëpp, nombre bi fi nekk ñu ngi war a mat ay 56 personnes moo nekk fii nii. Man maa ngi Arlit fi mu nekk nii. Assamaka lañ nekkoon, Assamaka lañ def un mois et quelque, jigéen Assamaka ñu indi ñu Arlit, après Arlit Agadez lañ jëm, après Agadez Niamey. Yoon bi dafa gudd trop trop trop, te foo dem di nga fa def un mois wala 2 mois. Waaw, am na si, du si ñàkk, du si ñàkk, mais man moom Algérie laa nekkoon, man tailleur laa, dama doon ñaw, maa ngi woon sama place bu baax. Am na ñu doon def clandestin nag, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne bii Algérie sax taxu leen a jóg, am na ñoo xam ne ci frontière Tunisie bi lañ leen jàppee indi leen, daanaka sax ñoom ñoo fi ëpp. Mais Algérie sénégalais yi dañ koo ragal tellement bëriwuñ fa sax à cause de loolu quoi, rapatriement bi dafa bëri, mais gars yi bëri lañ doon jàll, ñi Maroc lañ doon dem, ñi Tunisie lañ doon dem, wax dëgg Yàlla.